Suñ Borom wax ne sura 45 verset 6, muy surat Jaasiya verset 6, suñ Borom wax ne: tilka ayatullahi natluha alayka bil xaqi fa bi ay xadisin baada Allahi wa ayatihi yuminun. Li tax nag may wax, su may wax ci olof di ko indi ci ma baatu olof bi, di indi baatu xadis nu mu tudd ci arab bi, maa ngi dégg mu ne comme di indi ay aaya di ko firee nu mu la soobee, loolu amul problème. Man li may wax lépp damay joxe les références, maa nit ñi mën nañoo dem vérifier ko, loolu du problème. Yàlla wax yonent bi ne ko lii de ay aaya Yàlla la yu ñuy tari ci yow ci dëgg. Lii de ay aaya Yàlla la yu ñuy tari ci yow ci dëgg. Mu tegal ko, suñu Borom teg ci ab laaj: ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw Yàlla ak ay kéemaanam? Ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw Yàlla ak ay kéemaanam? Kon en réalité Yàlla gëmloo wuñu beneen xadis bu dul xadisam nga xam ne mooy gën jaa rafeti xadis ca bopp. Loolu Alquran la, mu doon lu leer loo xam ne ku ne mën na ko dem vérifier, surat 45 verset 6. Te baatu xadis aussi ñëw na ci barab yu bare bare ci biir Alquran. Su fekkee ne nag ñëw naa ci yeneen yi nga xam ne moom la wax, wax na sax ay wax yoo xam ne mu ne Yàlla waxul ne.
Donc ñoo ko déggandoo, tilka ayatullahi alayka, lu ko xata, tilka ayatullahi, tilka ayatullahi alayka bil
Natluha alayka.
Natluha alayka bil haqq, loolu la wax. Kon léegi est-ce que Oustaz Aba, lii moom suuratu Jaasiya, ndax Yàlla boobu ci ay alxuraan yi ci lay wax way laa ci leneen lay wax? Parce que suñu borom nekkul saa waxee aaya rek alxuraan bi la ci jublu. Ah, xorom ak si nga xorom, yow moom di nga mën a yëg quoi, di nga mën a yëg comme ça layal sa pas-pas après. Léegi ndax suñu borom saa waxee ci aaya yi rek.
Nekk naan nit ñi ay dof ak yooyu de, parce que muy ci suuf nit ñi ay dof ak boo koy yéegal tamit.
Loolu la moo tax.
Nit ñi ci respect.
Dañuy bëgg a perturber, dañuy bëgg a perturber ba doon topp.
Léegi Oustaz Aba, ndax lii aaya suñu borom yi wax, ndax aaya yi nekk ci saar bi lay wax wala ci aaya comme kéemtaanu suñu borom yi ci lay wax? Waaw, nga ñëwoon ci dajaal.
Incha Allah.
Rek ñu xool.
Incha Allah, gis nga fa bi ay hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yuminuun. Mu firee ko Yàlla ne bu leen gëm beneen xadis. Fekkee aaya bi waxul sax ci loolu. Xam nga baatu xadis cosaanam ci arab mooy lu bees, jadid, mbir mu bees. Waaye xadis dafay ñëw ñu koy firee leneen, di jëfandikoo baat bi ci leneen. Nañ ko leeral incha Allah. Aaya bi suñu borom yéeféer yi lay waxal, yéeféer yi nga xam ne dañ fee bàyyi Yàlla dem di jaamu xërëm, ñii di jaamu ay bant, ñii di jaamu ay xeer, ñii di jaamu ay nag, ñii di jaamu ay kaña, ñii di jaamu ay nangam, ñii di jaamu nit. Suñu borom wan leen kan moo yeyoo jaamu, ndax ki ngay jaamu daf la mën a defal loo xam ni mooloo ko sa bopp, mbaa mu mënal la loo xam mënaloo ko sa bopp, mbaa mu féete la foo xam ni képp mën la faa féete, ba tax nga mën a jël cër boobu jox ko. Yàlla wan la mu defal doomu aadama, la mu def yépp moom, ba yegg ci nit ki moom, mu ne kan moo def lii ma def ba yeyoo ngeen bàyyi Yàlla dem di ko topp? Nañ ko lee incha Allah. Boo demee ci suratul Jaasiya, ngeen commencé aaya ba mu commencé, Yàlla wax ni haam miim tanzilul kitab, Yàlla ma wàccee téere bi, min Allahi, mu bàyyi ko ci Yàlla, azizil hakim, mooy ki tedd, mooy ko xarala. Yàlla inna fi samawaati, nekk na ci asamaan, wala ardi ak suuf, ayatin, ay kéemtaan, lil muminina, ñeen ñi gëm Yàlla. Ku bind asamaan ak suuf? Yàlla. Yàlla mu ne wa fi xalqikum, bind gi ma leen bind yéen nit, wa maa yubassu min daabatin, ak lépp lu ma basaare ay daaba ci kaw suuf, ayatin, ay kéemtaan la, li xawmin yuqinin, ñeen ñi nga xam ni wóolu nañu ni suñu borom lu existe la. Yàlla mën a waxtilaafi layli wan nahaar, ak wuute guddi gi ak bëccëg bi. Bëccëg bi ñee nga xëy liggéey, guddi nga dallu. Wa ma anzala Allahu, ak li Yàlla wàccee, mina samaay, ci asamaan, min risqin, ci wërsëg muy taw, fa ahya bihi l arda, mu dund suuf si, baada mawtiha, garab mu bekkoore, wa tasrifi riyaahi, may wasaare ngelaw li ngeen ci noyyi, mu ngeen ci jëriñoo yeneen mbir, ayaati, ay kéemtaan la, li xawmin, ñeel ñi nga xam ne yaqiluuna, xel nañu. Kon ku def lii Yàlla, Yàlla ma tilka, lii lépp mu lim moom Yàlla, ayatullahi, ay kéemtaanu Yàlla la, loo xam ne Yàlla moo ko def. Kon ka ma gën a mérite foo jaamu Yàlla? Ma natluha alayka, ñu koy jàng ci yow, ni nga wóor ni Yàllaa ko def. Kon fa bi ay hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, ana kan moo la mën a convaincre, wax la loo xam ni da ngay bàyyi Yàlla, gëm goo ko bàyyi Yàlla? Fa bi ay hadisin ba'da Allahi, ana kan moo la mën a waxati gannaaw bi la Yàlla waxee lii, wa ayaati, ak miracle yi mu def, asamaan seeg suuf seeg ndox meeg yooyu, ati yu'minuuna, ngeen gëm kooku bàyyi Yàlla? Kon lii la Yàlla wax.
Fan la Yàlla waxee ne ana kan may indi xadis bii ngeen ko gëm di bàyyi alxuraanu karim? Kon mbir mi waxut lool. Kon Yàlla bi mu wax yéeféer bi lay wax te xay xadis bi ku leen mën a waxati mbir xadis, nettali ci mbir ni diw kat nangam am na nangam, am martaba nangam, moo def nangam, ba ngeen ko topp kooku di ko jaam bàyyi Yàlla. Kon fii la Yàlla wax, moom mu jël wax ji dagg ko ni xadis yi ñuy wax xadis yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ngir réeral ñi nga xam ne ñoo ko topp. Léegi nag moom nee na Yàlla rek am xadis, Alxuraan moo ko weddi. Yàlla day wax saxaaba yi nga xam ne dañoo ñëw kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di leen woo bu teraanga amee ñëw xewlu ba pare, guddi gi war a dem, yonent bi dallu, ñu toog fa di gonnal di waxtaan. Yàlla leen déedéet, bu leen lekkee pare bu leen créer ay waxtaan, dem leen. Yàlla mu ne fa iza taimtum fantasiru wala mustanisiin li hadisin. Hadis bu leen fa nekk nag di créer ay wax, ay hadis. Kon saxaaba yi Yàlla askan leen hadis, te moom ne Yàlla ne na moom bu ko am hadis, Alxuraan wedd na ko. Damay sootu Ahzab aaya 53. Yàlla wax na waa ji nga xam ne day toog ci biir mbooloo ñu fay sabote aaya Yàlla yi, Yàlla mën a jugal ci mbooloo boobu la ba keroog ñuy dugg ci beneen xadis bu bokk la, beneen waxtaan bu bokk la waxtaan boobu la. Kon Yàlla nangu nañu am na ay xadis. Yàlla mu ne fa iza raayta allazina yaquuduuna fi ayatina fa arid anhum xata yaquudu fi xadisin xayri. Yàlla mu ne boo leen gisee koo xam ne day sabote samay aaya, jóg leen foofu, bu leen toog ak ñoom ba keroog ñuy dugg ci benn xadis, beneen waxtaan.
Suratul An'am, An'am du Ahzab, An'am.
Non, An'am mooy bi ma wax nii, bi ma wax sànq la Ahzab.
Waaw, ok, maa ngi jégal, damay bañ gaay profité rek.
Voilà, non, voilà, musta'nisin li hadis boobu la Ahzab, mais bi An'am la, aya 68, An'am la. Kon Yàlla saxal na ñooñu am nañu hadis, muy benn sax hadis. Yàlla waxaat ba léegi ni sax yéeféer yowmal xiyaam lan doon jëf, Yàlla tuddee na ko xadis, jëfu yéeféer yooyu la. Yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula law tasawa bihim al ard wala yaktumuna Allah xadisa. Muy jëf, seen jëf jooju Yàlla tuddee ko xadis. Kon ñoom am na ay xadis doon ndax jëf ju bon la. Kon xadis tekkiwul Yàlla wax moo rek am xadis, loolu Yàlla wax ko fenn. Ñaar, xadis day ñëw di tekki alquranu karim. Wa kazalika yajtabika rabb, di tekki gént. Kon wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili ahadis, muy suratu Yusuf ay 6. Yàlla sa borom moo la tànn yónni la, waaye nag defal la kéemtaan mooy firi gént, ta'wilil ahadis, firi ay hadis muy gént. Kon hadis dafa ñëw firi gént. Kon nekkul fu Yàlla waxee hadis alxuraan rek mooy hadis yonent bee. Dèjà lii mooy wax ni waa ji xamul dara. Hadis dañoo tekki nettali xissa. Laqad kaana fi xisasihim ibratun li ulil albab maa kaana hadisan yuftara. Yàlla mu ne kat lii kat nettali la boo xam ni ngir borom xel yi, nekkul nettali goo xam ni hadis boo xam ne dañ koy sos, buñ sos la. Suuratul Yusuf aaya 111, muy benn. Yàlla waxaat ni maa yatihim min zikrin min rabbihim muhdisin illa stama'uhu wa hum yal'abun. Yéeféri saa yu leen dikkalee aaya wàcc wàcc jóge seen borom muy lu bees, aaya bu bees, day gis ñu commencé saboté aaya boobu la. Muhdisin, lu bees. Kon hadis day tekki lu bees. Hadis day ñëw tekki jëmmi alxuraanu karim. Allahu nazzala ahsanal hadisi, Yàlla ma wàccee gën jaa rafet nettali. Kon nag bu Yàlla waxee, bu nit dagg rek fin wu aaya jox leen, da ngay dem nga commencé aaya ba commencé pour nga xam la la Yàlla wax. Kon xam na ñi ko topp jànguñu, moo tax fin wu aaya lay dagg rek sànni leen ko. Léegi yow boo demee fi ñu ko xool nga ngay xool loo ngay gis, mooy li ma la waxoon rek, ki dagg vidéo jàmbur bëgg ci la mu wax, dagg rek la mu wax jox la, dañ koy def ci réseaux sociaux yi fii, politiciens yi demee ko noonu. Kon aayat bi Yàlla waxu ci ni xadis bi yonent bi yéefe la doon waxal, wax moom la mu def ba xam ba wan ni moom moo mérito ñu koy jaamu. Mu ne nag ana kan moo def lii ma def man ba mérito ngeen bàyyi Yàlla kéemtaan yii ma def dem di jaamu ko? Fa bi ay hadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun. Ana kan moo la mën a nettali loo xam ni Yàlla nettali ko ci aayaam yii ni moom moo ko def muy kéemtaanam yii, ngeen bàyyi Yàlla, yuminuun, ngeen gëm ko? Kon Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Xam naa ñu dolli ci rek, boo demee ci suuratu Taaha, suñu borom nee na wa hal ataaka xadiisu Muusa. Kon yonent Yàlla Muusa, Yàlla boole na ko ci. Yàlla moo ne wa hal ataaka xadiisu Muusa, lii moom ci suuratu Taaha. Kon ko bëgg wax ni xadis moom mooy amul ci alxuraan, Yàlla xadis moom boppam rek la ko jagleel.
Kon da ngaa weddeete Alxuraan.